Sëñ bi daa ubbi ko bismillahi rahmaani rahim, teg ci julli ci yonante bi, daldi sant Yàlla, dellu baamuwaat julli ci yonante bi, daldi fay ab nuyoo nag ki nga xam ne moo ko bindoon ab bataaxal, ne ko nag maa ngi lay delloo ab nuyoo, di la xamal ne gis naa sa mbind ma, dégg naa la nga wax, Yàlla na ma la Yàlla fayal aw yiw te fegal la lor ci yaari kër yi ci daraja ngën ji mbindéef. Mu ne ko nag yow mbokk mu baax mi di ku ma sopp te laa biir, Yàlla na la Yàlla dollee dëgëral, dolli laa dimbale. Yow day danga ma laaj wax ne ndax ab taalibe bu jëlee wird ci ab sëriñ, mbaa nga ne ab taalibe bu jébbaloo ci ab sëriñ, gannaaw ba mu gis nag sëriñ boo xam ne moom la gën a sopp, ndax mën naa bàyyi sëriñ bu jëkk ba daldi jël wird wa ci sëriñ bii, mbaa bu dee jébbalu nga ne mu bàyyi sëriñ bu jëkk ba daldi jébbalu ci sëriñ bii. Mu ne ko sa laaj boobu day moom tontu ko day laaj leeral njëkk kan mooy sëriñ dëgg-dëgg, maanaam nit ñu baax ñi, nit ci tasawuf yi, buñ nee sëriñ ana kan jublu ne moo mat ab sëriñ. Faaw rek ñu leeral kan mooy sëriñ ci biir ak ci biti, door a mën a tontu sa laaj boobu. Mu ne ko sëriñ si ci gàttal mën nga ne ñett la: sëriñu jàngale, sëriñu tarbiya ak sëriñu tarqiya. Mu ne ko sëriñu tarbiya itam am na ñetti sart. Sart bu njëkk bi mooy na xam bakkani doomi aadama yi ak seeni mbir, mbiri bakkani doomi aadama yi ci biir ak ci biti, ak lan mooy matuk bakkanu doomi aadama ak lan mooy matadik bakkanu doomi aadama, ak luy tax bakkana mat te mat ga sax rekk di dolliku bañ a deltu gannaaw di wàññiku. Mu ne ko day xam loolu xam goo xam ne su maasaliwut cosaan yaag bànqaas ya itam day matale moom, mooy xam nga day ëmb mboolem cosaan ya ak nag la ëpp ca bànqaas ya, muy la yanqusu wala yaxtallu fi usulihi wa xaalibi furuuxi. Ñaareel bi na xam mbindeef yi, xam ni Yàlla binde àdduna ak ni mu baree ay jëlërbiku ak ni soppiku mbiri àdduna yi di feeñe ci doomi aadama yi nga xam ne ñoom la bëgg a tarbiya, bëgg leen a mën a leeg seen boroom. Mu xamit ni Yàlla boole yaar yoo xam ne dañoo wuute lool, safaanoo lool, muy yaram ak ruu. Yaram lëndëm këriis fatt taraj, ruu leer nañ, amul baaraas bu koy téye. Mu xamit atteb sharia ak atteb aada ci lépp loo xam ne daañu ca seet atteb sharia ak atteb aada, xam goo xam ne du doon rekk xamuk jàng ci mbind yi, xamuk mos lay doon, xamuk jàkkarloo lay doon, xamuk dañ kumpa lay doon, xamuk ku ci jaar ba jàll lay doon, xam gu daj wàll yépp ba mu mën a teg leen lu ne fa mu ko war a teg. Mu mel ne kon ñaari sart yooyu ëmb na xam ka muy faj ak la mu koy fajale la ko dal. Ñaari sart yooyu daal ëmb nañ sëriñu tarbiya bi xam ña muy tarbiya ak nañuy wuute ay mbir, te.
Teqale la leen te maneeg seen boroom, ak itam nag xam la mu leen di faje ba kenn ku ne tàggoog jàngoroom maneeg boroomam. Mu mel ne ci ñetteel bi mooy bi mu xamee ña muy faj ak la mu leen di fajal ak na mu leen di fajale, mu taxaw temm nag ba matale paj ma, kenn ku ne mu faje ko na mu yelle. Te mu ne lay tax mën loolu day fekk moom ci boppam mu jaar ci nitu Yàlla ku mat sëkk, mu yar ko ba mu yaru, defar ko ba mu defaru, ba àgg ci lu dul Yàlla du amati ci moom cër, ak itti du gisit ci boppam dara lu ko neex, ndax gis ci boppam dara lu ko neex day damm yitteem, damm yittey ñamuy tarbiya. Mu jaar ci ku defaru mu defar ko, moo koy may wan gannaaw lépp lu dul Yàlla, wan gannaaw goo xam ne day soqi ko ci dëgg-dëgg gëm gu àgg ci àgguwaay ba. Mu ne bu amut yar bu mat sëkk sëkk bu bàyyi ko ci nitu Yàlla du mën a yar mukk mukk. Bu dee jéem a yar day yàqal boppam, yàqal ñamuy jéem a yar. Moo tax mu ne ku ñuy wax Abu Aliyin As-Saqafi nee na ku dajale woon xeeti xam-xam yëpp yëpp ànd ak mboolem kuréel yi nit ñi ba dajale la kuréel bu ne amee itam te demul ci ku am Yàlla mu yar ko ba mu yaru, kenn waruta roy ci moom, kenn waruta wut ci moom Yàlla. Da ko jëkk wax ne ko sëriñ moom bu dee ci gàttal ñett la: sëriñu jàngale ak sëriñu tarbiya ak sëriñu tarqiya. Mu njëkk ko wax nag sëriñu jàngale, ne ko sëriñu jàngale moom mënta ñàkk yetti mbir yii. Ba ci jëkk mooy mu am xam-xam bu wér bu wóor boo xam ne day tegu ci kaw alquran ak hadis, te lépp luy xeetu tegtal wér yi nga xam ne yu ñu nangu lañu, ak lépp luy dëgëral xam-xam ba ci wàllu xel ak anamuk dégg gu rafet am ca ba mat sëkk. Loolu mooy benn bi. Ñaar bi mooy mu amee làmmiñ wu leer woo xam ne la muy jàngale bu ko dee wax day leer naññ, du jamtalu nii ak naa, du wax waxin woo xam ne day jamtalu nii ak naa ñu naa nangam la bëggan wax am nangam la bëggan wax. Kii jàngale moom ci na muy waxee ca la ñuy jàppe la mu bëgg a wax. Kon nag waxam daa war a leer, dugal lépp lu war a dugg, génne lépp lu war a génn, ba kenn du jekki di nattable naa lii la jublu am lee la jublu. Ñetteel ba mooy mu amee xel mu sell moo xam ne dana teg xam-xam fa mu ko war a teg, teg itam boroom xam-xam fa mu war a tegu, ba tax mu sori lépp loo xam ne ak matadi la ci wàllu diine mbaa ci wàllu àdduna. Mu daal nekk rek kon ku ragal Yàlla, ku set wecc. Lay wane nag ne moom mii sàmm na sartu ñetteel bii mooy mu maandu ba dëgg daal fu mu feeñe rek mu daal cay ànd. Dëgg feeñe ci moom ak dëgg feeñe ci keneen la yemale képp. Dëgg fu dëgg féete rek mu féete foofa, yemale dëgg feeñe ci moom ak feeñe ci keneen. Taqoo itam ne xawma ci lépp loo xam ne xamu ko, lépp lu mu xamul rek Daldi ne xawma ko. Lépp loo xam ne it mën na koo teg tuuma moom ci boppam, mbaa mu mën a teg tuuma woroom xam-xam yi, muy wax, muy jëf, muy pasteef, mu di ko soreeka moytu ci biir ak ci biti. Mu ne it Aljunaydu nee na woon sunu xam-xam bii, sunu mbir mii muy tasawuf, dañu ko tabax ci alquran ak hadis. Ku géejuwut ci alquran ak hadis boole ca fiq mi nga xam ne ñu ngi ko tibbe ci yaar yooyu, boole ca it jaar ci nitu Yàlla ku defaru mu defar ko ba mu defaru biir ak biti, ku ko topp rek day yàqule. Sëriñ bi ci bopp itam waxoon na ci xuqal bukaaw ne min hat tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyaadaati idir tiyaadun mahal irshaadi qablahuma min jaalibaati xururin ma shaqawaati. Mu ne woon bokk na ci mbiri gaayu baax yooyu géeju ci xam-xamu shariha ak géeju ci xam-xamu xaqiqa bala ñoo dugg ci mbirum tàggatoo ko jéem a aw ci yoonu Yàlla. Ndax mu ne kuy jéem a tàggatu ne daay aw ci yoon wi te fekkul nga géeju ci ñaari xam-xam yooyu, soo tuut ak waru akuk ñàkk texe rek moo lay dal, moo lay yóbbale. Mu ne Ibnu Xataa illahi waxan na ca alxikam ne koy àndal rek nay koo xam ne waxam ak jëfam ak mbiram dalay tegtal Yàlla sa boroom di la wommat jëme ca. Sëriñu tarqiya, sëriñ bi lay yéege itam am na yetti màndarga. Ba ci jëkk mooy teg ko bët rek dalay dolli farlu ci jëf. Mu ne la cay misaal mooy am nañu waxoon ne nun dey bu ne nee jàkk rek ku ñu wax Muhammad ibnu Waasi, lépp lu nu tàyyeeloon day dañ ba set wecc, nu sawaraat lool dëgmal sunu boroom, sax ca dëgmal ga Yàlla ak cawarte googee lu tolloog ayu bis lu mu néew néew. Bu ne jàkk Muhammad ibnu Waasi daanu farluwaat ci sunu boroom lu mu néew néew lu tolloog ayu bis. Muhammad ibnu Waasi nag dañu ne àggoon na ci farlu ba nga xamee ne buñ ko ne woon suba la bis penc itam lam doon def moom mënu caa yokk dara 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 dara. Nee nañu mooy boroom ñaan googu nga xam ne ba ko Iblis déggee dane ko teema laa bañ a fexeelis dara dara dara, te nga fexe ba bañ a wax kenn ñaan googu mu di ko xam. Ñaan googu nag siiw na. Allahumma innaka sallatta alayna aduwwan lana basiran bi uyubina yarana huwa wa qabiluhu min haythu la narahum. Allahumma fa ayyishu mbaa fa ayis minna kama ayyastahu min rahmatik mbaa kama ayastahu min rahmatik wa qannithu minna kama qannattahu min afwik wa baaxid baynana wa baynahu kama baaxadta baynahu wa bayna maghfiratik innaka ala kulli shay'in Qadir. Ñaan yu mel noonu nag mën naa mu am ay net li yu wuute, waaye boo ci xës jàpp rek baax na. Mel na ne boo ne allahumma innaka sallatta alayna aduwan lana basiran bi uyubina, am cee dolli foofu muttalihan ala awratina, bu agsee ci mujj itam kama baaxadta baynahu wa bayna maghfiratik, am net li bu def kama baaxadta baynahu wa bayna jannatika wa maghfiratik Door caa teg innaka ala kulli shay'in qadir. Nee nañ Muhammad ibnu Waasi gannaaw julli suba gune daana jàng ñaan googu. Benn yoon nag Iblis feeñu ko ne ko dama bëgg daal ñaan gi nga bañ ko wax kenn ba mu xam ko, dama dogu ci ne man duma la fexee la teew mukk mukk. Mu ne ko waat naa ci Yàlla duma ko xañ kenn, ku ko bëgg rek moom ñaan gi ma jox ko ko, yow nag lu la neex defal yaa xam. Ñaareel bi mooy dégg ay waxam dalay jox xaal, dalay dolli xaal. Mu ne sax moo tax ku ñuy wax Abdusalaam ibnu Mashish ne del ànd ak koo xam ne fu ñu ko tuddee mbaa bu sa xel demee ci moom rek nga daldi fàttaliku sa boroom, dellu ca sa boroom. Bu teewee la Yàlla di jaarale ci moom mu jëm si ci yow doy la sëkk. Bu teewut ba nga nekk ak moom it barkeem tax Yàlla wuutu ko ci yow defal la lu la doy. Mu ne day doon sëriñ boo xam ne tudd ko leer la ci xol, jàkkaarloog moom dalay ubbil xam-xam yi kumpa ya. Lee mu ne nag bul ànd ak koo xam ne day jël boppam teg ci sa kaw ndax kooko daa soxor, ne it bul ànd ak koo xam ne dalay nangoo fab teg ci kawam ndax lu mel noonu mënta yàgg mënta sax. Loolu daa mel ni moom ak laabire la ci nga xam rek ka ngay àndal na ngay àndanteeg moom, bu mu doon koo xam ne day fab boppam teg ci sa kaw ndax kooko daa soxor, bu mu doon koo xam ne dalay nangoo fab teg ci kawam, mooy di la wéyaale ci lépp, yenu sa mbir mépp. Mu ne loolu boo tuut du doon luy mën a sax. Laa tasxabu man yu'thiru nafsahu alayk fa innahu la'im, wala man yu'thiruka ala nafsi fa innahu ma yaduum. Ñetteel ba mooy jaxasoog moom dalay tëbb leer, jaxasoog moom dalay teg ci kaw laltaayu mat, laltaayu àgg ci àgguwaay ba. Bi mu nee ñetti xeet sëriñ am na, mu ne waaw, ana fu ñuy sukkandikoo ne loolu lu wér la, ñetti xeet sëriñ am na. Mu ne sëriñu jàngale ngay njëkk wax moom la ñuy xame ne mënta ñàkk mooy rek ñu néew a néew ñooy jekki-jekki xam te kenn xamalu leen. Am nañu Yàlla may bari xam-xam lool te kenn jàngalu leen, nga xam ne karaama la, xotti baax la gu leen Yàlla may, waaye loolu nag ay benn benn yu néew lay doon. Loolu kon ne mooy wane ne sëriñu jàngale mënta ñàkk, lu ama am la, lu wér la. Mu ne sax ku ñaw lool, rafetum xel lool moom mën naa yër rekk téere yi mu doy ko ci wet, waaye du tax nag xam-xam ba rafet àgg ci àgguwaay ba. Suñ boroom nee na ci alquran bal huwa ayatun bayinaat fi suduri lazina utul ilma. Alquran mi ay laaya yu leer naññ la ci dënn ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jox xam-xam. Mu ne Al-Ghazali wax na ci al-Minhaj ne bal huwa ayatun bayinaat fi suduri lazina utul ilma, tegtal la ci ne téere yi ku amu yeewute nga xam ne rek boo yëree mën a xam, mën ngaa doyloo téere yi, waaye nag boo bëggee ak ubbi amu ubbi ku moom da ngay jaare ci sëriñ si. Am na ku sëñ Mbàkke bu sa doon tontu ci lum ko laajoon. Sëñ Mbàkke Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm ak leer, àgg na ci ne ko Al ilmu mutlaqan innama yuqazu min afwaahi rijaali la min butunil kutub li annaha awiyatun lil xilmi faqat muqfala wa rijaalu mafatixuha wa lidalika qaalu man axada al ilma min butunil kutub fa in kaana al fiqha, maanaam daa bëgg wax bu fekkee xam-xam ba dafa nekk di xam-xamu fiq, fa in kaana al fiqha gayyara al ahkaam aw tasawuf mazaqa al islaam aw tibb qatala al anaam ila axirih fal idnu mu'tabarun fi l ulumi alshar'iyati kulliha. Mu ne ko xam-xam bu mën doon daa mel ne Yàlla da ko def ci ndab, ub nag ndab la, lay ubbi nag ndab li mooy sëriñ sa Yàlla baaxe jox leen xam-xam bu barkeel. Mu ne ko nag ku yem rek ci téere yi te demoo ci ab sëriñ doo amuk ubbiku, te bu fekkee xam-xam ma ngay gëstu fiq la boo tuut da nga soppi àtte ya te doo ko yëg. Bu dee tasawuf da nga xottite lislaam te doo ko yëg. Bu dee xam-xamu faj da nga rey, da nga faat ay bakkan yu bare bari te doo ko yëg. Mu ne ko xam-xam yépp yem, amu ci benn xam-xam boo xam ne war nga caa doyloo rek jàng ko ci téere bi te demoo ci sëriñ ba nga xam ne moo ca amuk ubbiku mu ubbi la ca. Mu ne ko looloo tax boroom xam-xam yi daan faral lool ci am lijaasa. Mu ne ko nee nañu ku demul ci sëriñ si ñu teete ko day mel na rek garab gu saxayaay ca àll ba, bu ko jur gi rombee riisu ko lekk ca, mën naam rek mu jekki-jekki far daanu dee. Bu deewut it du màgg, du am xob yu sëq, du am njariñ. Mu ne ko li ñuy xàmmee ni sëriñu tërbiya na bu wér wér mooy li su boroom ne wattabi sabila man anaaba ilayya. Da ngay fekk koo xam ne fu mu toll mi ngi may yittewoo, di ma wéetal, di ma topp tey sellal. Fekkal ku mel noonu nga topp ci moom, ànd ak moom, roy ci moom, ndax mu teete la. Ay wasluk tariqa man rajaha ilallahi bi tawxiidi wa taaxati wal xamali saalix. Mu nekk loolu ci alquran la, yonent bi ci boppam da daan tërbiya saxaaba yi ci lu ñu xam a xam bu leer ci seen wàllu àdduna ak seen wàllu alaxira. Kenn ku ne muy seet na mu lay yare, te mën naa wute lool ak na mu yare keneen. Am na ñoom daan jox ndigalul woor rekk di sësale koor ga, am ñum ko aaye woon. Digaloon na doomam ji soxna Fatima ak sëriñam ba Aliyu ñuy julli guddi, te soxna Aïcha moom joxu ko woon ndigal lool, da ko bàyyi woon mu tëdd fi kanamam di nelaw mel ne ku génn àdduna ba ñu sàng ko. Yonante bi di jullee ko naafila, bàyyi soxna Aïcha moom mu def noonu. Mu ne ko am na yenn xeet sikkar yoo xam ne da ko daan déey ñenn ci saxaaba yi te du ko wax ñeneen. Am yenn xeet sikkar yoo xam ne da koy baaxi ñëpp rek, amul kee ak kaa. Kon nag loolu tegtal la ci ne tarbiya lu am am la, kenn ku ne ñu seet na nga xam ne moo koy tax a maneek Yàlla boroomam, ñu tegtal ko ko, laytee itam mu maneek moom ñu xamal ko ko ba mu moytu ko. Mu ne ko sëriñu tarxiya itam, sëriñ buy yéege li ñu xamee ne am na Mooy lii Anas net li ne yonante bi génne àdduna ba nu suturaal ko ba noppi bay faxas suuf sa taqoon ci suñu loxo, loon tàmbali yëg ne sunu tawxiid ak sunu leer tàmbali naa wàññiku ci sunuy xol. Mu mel ne kon xool gan daan xool jëmmam ji dañu daan tëbb ak wéetal Yàlla ak i leer. Anas loolu la wax mu ne bi nu suturaa yonante bi ba noppi rek bay faxas suuf si nga xam ne moo taqoon ci sunuy loxo, lan daal di yëg ne sunu tawxiid ak sunu tolluwaay xol ci leer ak taq ci Yàlla daal nay wàññi ko xaat. Ñu daal di xam ne kon xool gañ daan xool jëmam ji di ko def jàkk rek di leen daan tëbb ay leer, di leen tëbb tawxiid, di leen tëbb ak maneeg seen boroom. Sëñ bi ne képp koo xam ne itam am na ndono ci yonante bi noonu lay mel, di ko teg bët, day dolli jëmm ja leer, di ko dolli ak taq ci Yàlla boroomam. Ne moo tax sax ñu naa xool aji xam ju jëfe xam-xamam ak jaamu Yàlla la. Mu ne sax nee nañu am na jaamu Yàlla yoo xam ne ku leen ne jàkk xool daldi texe texe goo xam ne ak ñàkk texe du ca toppati mukk mukk. Boo delloo ci njëlbeenu wax ji daa am ku laajoon sëñ bi ne ko ku jël wird ci ab sëriñ mbaa nga ne ku jébbalu ci ab sëriñ gannaaw ba mu gis beneen sëriñ boo xam ne moom la gën a sopp ci la xelam gën a nekk, ndax mën naa bàyyi sëriñ bu njëkk ba jàpp ci bu ñaareel bi. Sëñ bi ne ko woon nag loolu de bala ñu ko mën a tontu dañ lay xamal kan mooy sëriñ bu ko nit ñu baax ñi waxee, luñ jublu sëriñ bi ñu ne sëriñ rek luñ ci jublu. Gannaaw bi mu ko xamalee nag ñetti sëriñ yi mu ne ko boo xamee li mu wax bu baax a baax nag ci ngay déggee li ma lay tontu. Li ma lay tontu mooy bu la Yàlla tawfiixalee sëriñ boo xam ne boole na mboolem sart ya ma la waxoon, maanaam matale na mboolem sart ya ma la waxoon, da nga caa war a jàpp rek sant Yàlla, bul ko bàyyi di jëm ci keneen. Boo ko fa bàyyee di seeti keneen rek yaa xañ sa bopp la nga doon wut, ndax Yàlla wane na la bunt ba, yaa fa bàyyi bunt ba. Kon nee ko boo xasee jébbul sëriñ boo xam ne matale na sarti sëriñ nii ma ko waxee fii, da nga cey jàpp rek doyloo ko, di séentu nag Yàlla teeta la nga jaare ci moom ba àgg ca moom. Waaye boo ko fa bàyyee rek di seeti keneen, yaa xañ sa bopp buntu yërmaane bala Yàlla ubbiloon. Mu ne ko nag bu fekkee sëriñ ba nga njëkk a yam dafa matalewut sarti sëriñ ni ma la ko waxee, te mu nekk loolu kat moo ëpp ci jamono ju ne, li ëpp ci jamono ju ne ña ñu tudde ay sëriñ duñu matale sarti sëriñ, rawante na nag jamono jiinu toll mooy laa siyama al aan. Ndegam nag sëriñ ba mu njëkk a yam daal matalewutoon sarti sëriñ, da ko daal di war a bàyyi fa saasa dem ci keneen koo xam ne matale na sarti sëriñ. Fekk na nag mu xamal ko sëriñu tarbiya ak bu tarxiya kenn ku ci nekk nam war a mel. Mu ne ko li nga waxoon nag ne bu ab sëriñam faatoo mbaa faatul waaye daa dem ba sori ko, ndax mën naa jàpp ci beneen sëriñ daal di bàyyi sëriñam boobee. Mu ne ko tont li mooy su fekkee sëriñam bu njëkk bi matale woon na sarti sëriñ waaye dafa faatu, day seet boppam ba xam fekkoon na sëriñam boobee defar ko ba mat sëkk ba mën a wéeg boppam.
Mel ne bu doon kuy nàmp demoon na ba fer bu mën a doyloo lekk ñam ni nga xam ne rek yaayam ja ko doon nàmpal na muy lekk ñam, moom mi doom jiit yaay ji feral na ko ba muy lekk ñam ne moom. Kon bu fekkee sëriñam boobee génn àdduna teete woon na ko ba àggale ko ci boroomam, loola doy na sëkk. Mi ngi mel ne rek noonu ñu ko misaale, ko doon nàmp dem ba fer nga xam ne yittiwootut ku ko nàmpal. Bu dee nag ba sëriñam boobee di génn àdduna daa fekk mu mel ne kuy nàmp te feragut, nga xam ne bu ndeyam génnee àdduna moom faaw ñu wutal ko keneen koy nàmpal mbaa moom ci bopp mu daal di faatu. Ne ko taalibe bi mel noonu bu ab sëriñam génnee àdduna te daal di gaaw yeeslu ci beneen sëriñ boo xam ne moo koy teete àggale ak tarbiyaam. Du tee nag muy tëbbu ci sëriñam bu jëkk ba, ndax ni mu ko waxee woon moom sëriñ bi ca gannaaw mooy am na gaa yi Yàlla yoo xam ne bu ñu faatoo itam day mel ne faatu wuñu, nañu mel buñ ne faatu nañu ca dëgg-dëgg mooy rek nañ meloon ba ñu faatoogut. Boo delloo ca xëtu 115 ci mool bi nga xam ne rek moom moo siiw ñu moole ko ci daaray kaamil, sëñ bi waxan na fa ne wa minal muhibbiina al mahbubiina man yakunu mawtuhu ka adamil mawti walaw laa kawnu katmi sirril masuni waajiban la atnabtu huna wa lillazi zakartu kifaaya. Bu fekkee sëriñam génn àdduna waaye fekkutoon nag mu àggale ko ci fa mu jëmoon, mu mel na rek ku doon nàmp te feragutoon, nga xam ne bu nàmpul rek daal di faatu. Kon moom taalibe boobu na gaaw yeeslu ci beneen sëriñ boo xam ne mooy àggale ak tarbiyaam, àggale ak yéegeem, te du tee nag muy tëbbu ca sëriñam bu njëkk ba ndax matale woon na sart ya. Mu ne ko nag bu fekkoon ne sëriñam ba mu jébbalu woon mbaa ba ko joxoon wird da ko sori rek waaye génnut àdduna, kon da ko doyloo sëkk, du yeeslu ci kenn, ndax sëriñ soosu dëgg-dëgg moom soreek ñoom ci xol mooy aay, waaye soreek ñoom ci jëmm wàññiwul dara. Kon nee na ko bu fekkee ne sëriñam boobee mel na ni ma ko waxe woon ci sëriñu tarbiya ak tarxiya, moom ñàkk nekk ak moom rek du wàññi dara, day doyloo rek sëriñam boobee jàpp ci moom te xam ne moo ku nekk ak moom tàggoowuñu ñooyam. Mu ne ko li nga wax ne itam bu ab sëriñam génnoon àdduna mu daldi dem jàpp ci keneen, mbaa sax ab sëriñam mi ngi fi waaye rek moom ci boppam moo dem ci beneen sëriñ ba, sëriñ boobu mel ne ku ko def jëwriñ jiital ko. Mu ne ko danga ne ndax day jàpp ba tey ci sëriñ bu njëkk ba am day doyloo sëriñu ñaareel bi nga xam ne ci la mujje ñëw. Mu ne ko tontu li moom mooy rek laa njëkkoon a wax, sëriñ ba nga njëkk a dem daal bu fekkee ne matale na sarti ni ma ko waxe woon jàpp ca, bu ko bàyyi di seeti keneen. Su génnee àdduna te fekkutoon mu àggale la ci àgguwaay ba, nga yeeslu ci keneen te du tee nga tëbb ca moom, boo ko bàyyi. Danga koy jàpp ba tey mel ne yaa ngi jàpp ci moom, te du tee it nga jàpp bu baax ci ki nga xam ne ci nga yeeslu mu lay àggale. Mooy lim ko ne fa innahu yataallaqu bihi wala yatrukuhu bal Yu'ti kulla zi xaqin xaqa. Sëñ Mbàkke Buso am na kum ci tontu woon tontu lu leer a leer, ne ko innal murida allazi tuwuffiya anhu shaykhu imma an yakuna fatiman aw radihan, amma al fatimu falaw xaashat maahu ummu la kaana yakulu ma'aha mimma ta'kul wa yashrabu mimma tashrab, fa bil ahrawiyati ida maatat anhu, wa amma radihu fala budda lahu imma min dhi'rin aajilan aw min halakin ajilan, wal mar'u adra bi nafsi wallahu a'lam. Dane ko taalib bi nga xam ne ab sëriñam daa génn àdduna, benn meloon ne rek ci misaal ku toll ci nàmp te feragut, baa boog demoon na ba nàmp ba fer, koo xam ne moom nàmpoon na ba fer, bu nekkee yaayam itam ca la yaayam di lekk ca lay lekk, ca la muy naan ca lay naan. Kon nag bu yaay ja faatu woon, ku ne xam na ne na mu doyloo woon rek ci wéeg boppam noona lay daal di wéyee. Mu ne ko nag ka toll ci nàmp moom bu ndeyam faatoo faaw ñu wutal ko jeneen ndey ju ko nàmpal fi saasay saasa, mbaa la muy mujj rek mooy daal di faatu génn àdduna, ndax mënta ñàkk nàmp. Daa mel ne nag ku nekk ci yoonu sëriñ bi xemam lool ak tarbiya, te mel ne ne jàppandiwu ko, day jéem rek bañ a génn al iman, al islam, al ihsaan ni nga xam ne moom la ko sëñ bi di baamoo ko baamuwaat ci biir ndénkaan yi. Tey baril nag jàng xasaa itam yi, rawante na jaalibatul maraaxib, nuuru daarayni, mafatihul bishri wa kaana xaqan, ak ikfini ak yu demee noonu, di ca fas nag ak tarbiya, te rafet njortu ne dana ko am ba mat sëkk nu kawe sax njortam. Mu ne ko nag li ñuy xàmmee ak àgg ci Yàlla moom, Yàlla nekkul ci barab sàngam ngay waaxu ba fekk ko fa, waaye soo xamee ak màggam xam ko dem ca dayo ba àgg ci lenn lu ne moom rek nga cee gis, doo gis ci lenn ku may Yàlla rek rek mi nga xam ne ca dëgg-dëgg moo am am gu wér, ndax lu bokkut ak moom rek ak amam mën naa ñàkk, da ko soob rek moom mu amal loolee. Mu ne ko nag xam màggu Yàlla gi, xam gu àgg ca dayo ba, di ko gis ci leen lu ne ba mën naa gis lu may moom ci dara dara dara, loolu mooy ak àgg ci Yàlla. Daa def nag ay darajay daraja, ku nekk fa ko Yàlla tollul ci xeeti daraja yooyu. Mu ne ko li nga wax nag ne ndax mënees naa jël ndoxum sam-sam def ko ci mel ni ab teen ndax bëgg Yàlla def barke ca teen ba, nga ne itam ndax mënees naa jële suuf ca Makka mbaa ci Madina yóbbu ko feneen ndax bëgg rek foofa barkeel. Mu ne ko li tont li mooy nangam mënees na caa barkeelu, ak buñ cee barkeelu nangam lañ cee barkeeloo, dañ koy royee ci yonante bi waaye deesu ko fent. Moo tax mu nekk ku ñu wax Ibnul Haaj wax na ca Madxal ne ñi xamut kat warees na la xamal ba ñu xam, ndax ñuy moytu xeeti bidaa yi nga xam ne dañu koy def rek ngir ñàkk xam, rawante na foofe ca Makka ak Madina. Mu ne am na ñoo xam ne dañuy wër barabu yonante bi ni ñuy wëri Kaaba ga ak riisoo karaay miir Aka sànni seeni sarbet mbaa seeni musuwaar mbaa seeni yére sax di ko sànni ci kaw barab ba, ndax bëgg loolee ñu sànni ca barab yonante bi, muy kaala, muy sarbet, muy musuwaar, mu am barke. Mu ne loolu lépp xeetu bidaa la, ndax lay dëgg-dëgg barkeelu ci yonante bi moom mooy rek topp sunnaam. Te mu ne la njëkkoon lislaam ñu daa jaamu lu bokk te Yàlla muy ay xiram, lu mel ni rek moo ko sababoon. Ibnul Xaaj ne loolu moo tax sunu boroom xam-xam yi dañuy sib lool raay miiri Kaaba ga mbaa miiri al masjid al haram, di raay miir ya mbaa di ko riisoo ko jël dara di ko ci teg ngir bëgg mu barkeel. Lépp dañ ko daan sib ñoom sunu gaa yu baax yi, ndax bëgg a sakk boobu bunt ak bañ nu jiwanteeg sunna. Ndax mu ne nangam dañ koy màggal ak nangam lañ koy màggale moom dañ koy tibbee ci yonante bi di ko ca roy. Lu mel ni ab kaamil dëgg la, xëy na fóon ko sax baax na, ormaal ko it baax na, waaye lay dëgg-dëggi màggal kaamil moom mooy jàng ko ak jéem a xam la ca nekk, jëfe ko. Ba tey mu ne jàkka itam nañ koy màggale ak nañ koy ormaale rek mooy di ca jullee ka def lu baax, di ko setal, di ca def xet gu neex, di fa def nag xeeti jàmm Yàlla yi nga xam ne moo tax ñu sàkk jàkka. Ne loolu mooy màggal jàkka, waaye nag riisu ca miir baag raay ca sa yaram ak sa loxo, yooyu yëpp du ak màggal. Mu ne boo fekkoon aw kayit woo xam ne tur Yàlla dajaa nekk mbaa tur yoonante, ñu sànni ko foo xam ne mënees na ko faa toroxal, la di ak ormaalam ak màggalam mooy nga gaaw yëkkati kayit woowee jële ko ci barab boobee teg ko nag foo xam ne barab bu sell la, bu màgg la, nga xam ne kenn du ko fa doyadal. Waaye nee na jekk di fóon kayit woowee moom amul solo, mooy fóon kayit wa amul solo, la am solo mooy yëkkatee ko foofee ñu ko mën a toroxale moom kayit wa, yóbbu ko ci barab bu tedd bu sell. Ba tey mu ne mburu sax boo ko fekkoon ñu koy dëggte, te xam nga ne ñam moom lu Yàlla fonk la, muy lu mu xéewale doomi aadama, lay teggiin tey orma mooy nga daldi lekk mburu moomee mbaa nga jox ko ku ko lekk, waaye boo ko doon fóon, fóon nga du doon ak ormaal. Leen lu ne nañ seet la di ak ormaalam, la di ak màggalam ñu def ko, te bañ caa topp nag xel xalaati kese. Ki doon laaj sëriñ bi ay laajam daa bari, waaye sëriñ bi ngi toll woon ci di ko wax leen lu nekk nañ koy ormaale ak nañ koy fonke. Mu ne ko waliyu du sax fóon loxoom ak barkeelu ci ay yéreem mbaa lu ko nuru baax na, waaye lay dëgg-dëggi fonk waliyu ak màggal ko mooy topp ko ci jub gi nga xam ne ca la nekk, na mu jeexee ci boroomam, Yàlla jaral ko lu ne te leneen jaralu ko dara. Mu ne roy ko ca noona, topp ko ca dëgg-dëgg mooy dëgg-dëggi ak ormaalam, mooy dëgg-dëggi ak fonkam. Mu ne yonent bi nee na woon Yàlla rëbb na yahuud yi ndax dañoo fekk seeni bàmmeel yonante ñu def leen ay jàkka, maanaam fañ denc yonante buñ fa dee julli ci njëlbeen Yàlla lañ fay julli, waaye day mujj ñu mel ne ñu fàtte Yàlla far mel ne kuy jaamu Jëm yonante yooyee nga xam ne xërëm yi ci cosaan dañ leen nataaloon ñu misaaloo ay gaa yu baax yu xiroon ci jaamu Yàlla, ñu bëgg a roy ci ñoom nag tax ñu def seeni jëmm noonee muy ay estati, ndax bañ a fàtte ñooñee mujj nag far ñuy jaamu jëmmi xërëm ya, fàtte la waraloon ñu wut estati yooyu muy xërëm yooyu. Mu ne Makka ak Madina lépp lu ñuy wax ci barke ak leer ma nga fa, waaye nag boo dox ca suuf sa rek ak di gis Kaaba gaag barab yu sell yooye, wala bu dee ci Madina ngay gis rawdatu ba ak minbaru yonante bi ak fañ ne daana fa toog ak fañ ne daana fa dox ak ay tànkam ak kenn ba ñu wax ne daana ca wéeru Jibril di wàcc ci moom di ko andil wax yu. Te gannaaw bi ay gaa yu baax ci saxaaba yeeg kilifa yi daa fa ñëw di fa barkeelu. Mu ne yow itam booy dox ci barab yu sell yooyu rek ak a gis barab yu sell yooyu rek yaa ngay am ca barke ba. Na nga moytu nag xir xir ba tax nga di fa feeñal geneen xeetu barkeelu mbaa geneen xeetu màggal goo xam ne yonent bi def ko woon, gaa yu baax ya def ko woon ci gannaawam. Mu ne ko nag li nga laaj ne tibb suuf foofee ca Makka ak Madina yóbbu ko feneen ndax di ca wut barke, nga laaj ndax mënees na ko wala mëneesu ko. Mu ne ko loolu de moom gisuma fuñ ca waxee lu wér a wér ne mënees na ko mbaa mëneesu ko. Gis naa nag ñu wax ne nit ku baax moom fuñ ko denc mën ngaa tibb ca suuf sa ngir barkeeloo, waaye toxal nag suuf jële ko Makka mbaa Madina yóbbu feneen ngir bëgg ca barke moom gisuma fuñ ca bind dara wax ne dagan na mbaa wax ne aay na. Ndoxum sam-samit dangaa laaj ndax mënees na koo def ci ab teen ngir rek bëgg teen ba am barke. Mu ne ko ndoxum sam-sam moom ni nga ko xamee nañ cee barkeeloo mooy naan ca mbaa sangu ca. Mu ne ko it daa mel ne fab ndoxum sam-sam def ko ci ab teen ndax bëgg Yàlla barkeel ndoxum teen boobee, boo dee xool ci zahir moom day mel ni ayut dara nekku ca, mënees na ko. Yàlla nag moo xam dëgg-dëgg.